Leen xale yi nekk seen parti yi ñu feeñ, dox leen foyu mag yu ñàkk jom, gàtt xel. Waa gars yi, jaaxale woo leen ci coalition yi am, ci coalition yi am ci dëkk bi. May wax ñu naan dañuy intercoalition, maanaam daal ci gàttal ñi yàq dëkk bi muy Macky Sall ak Wallu PDS, ñoom ñoo ànd ak 00 yi, ñu ne dañuy ñëw mbëkkanteeg ñun. Ah, ñu ngi toog di leen xaar. Tey ngeen xam ni Sénégalais yi dañoo sànguwante nelawul. Xaw ma yéen da ngeen di sël mu di jëmalee kaw wala di jëmalee ci digg bi. Yéen ay ñàkkatu jom yu mag ngeen. Waa baax na, dina gëjël la ba joo nag. Su fekkee ne Yewwi mi nga xamante ne dafa defoon intercoalition ak Wallu moo tax ngeen def xaw ma seen double intercoalition, xaw ma mbete lu jaxasoo te rëbaloo laaxu ngurbaan bu ñu totti sotti tuuti soow. Lii la lii di ndulool du leen tax a dem fenn de. Barke maam borom Touba. Te yéen sax da ngeen amul temps boo leen expliquer kan mooy voté fan ak fan ak fan. Xanaa gisoo leen ni woon am na ñu bari ñoo nga xamante ne naam ci Pastef la ñu bokkoon, topp ñu woon loolu de, voté lu ñu woon Wallu. Ah, am na côté yoo nga xamante ni du ci mel ni Mbuur waroon nañ ko gañee su fekkoon nit ñi juumuñu. Yéen nag juum bu gën a metti ngeen di am. Comme que nag da ngeen di double intercoalition, xaw ma quadruple, xaw ma noo leen def daal, maanaam yéen ñëpp yéen a bokk ak waa ndaxate jeeg jàmm ak njëriñ mooy waa Amadou Ba. Waaye yéen waa puy ma sama yoon newu ci. Léegi baax na, jox ngeen Sénégalais yi opportunité boo nga xamante ni dañ leen di boole yéen ñëpp rek tëyëx leen ca mbalit ma. Waaw kay, nii la mbir mi demee. Ngeen jóge fi, ngeen ne doo leen dem. Réew mi fu mu toll nii xale yee ko yor, may leen xale yi nekk seen parti yi ñu feeñ. Dox leen foyu mag yu ñàkk jom, gàtt xel. Beneen bi ma gën a metti ci coalition yi nag ndeysaan, waa xaw ma metti ci coalition yi nag ndeysaan, waa xaw ma àndu dëggu, xaw ma jëf wax, xaw ma genre yooyu. Man seen tur yi sax intéressé wu ma ni mu intéressé wu Sénégalais yu bëri. Mooy daal bi nga xamante ni Pape Djibril Fall ak Bougane Papay Dof yi ak Père Khalifa layam layami ak Bart dëgër fit wala di jaay dëgër fit ak ñooñu daal ci lañ bokk. Man boobu xam nga lan moo ma ci metti? Li ma gën a metti ci coalition yi mooy waa Pire. Waa Pire, man de man damaa gëm ni man damaa bëggoon ci législatif yii ñiy jiitu ca kanam nekk Pire ak Pastef. Man daal damaa bëggoon député yi fees dell ci assemblée bi di Pire ak Pastef, ah, ak benn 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 yi nga xamante ni dinañ ci dugg comme ni Seydina Ousmane Sonko duggee woon rek. Wante waa Pire fu mu toll nii ndeysaan mooy perte bi gën a metti bi nga xam dina metti Sénégalais yépp, parce que ñi ñu associé mooy mettil affaire bi. Parce que man waa Pire damaa gëm ni su tuutee ba tuuti mënoon nañoo am 10 députés. Benn, ñu am doole lañu. Ñaar, muy groupe boo nga xamante ne daayira la. Ñett, bëri na ñu leen gëm. Ñeent, ki ko jiite ah te wax dëgg neex Yàlla ci opposition ngeen yàgg nekk. Yéen ñii dañ leen a utiliser de, est-ce que xam ngeen loolu? Waaw, ndax coalition soo ci xasee ba dugg, mu am ay leader, am ay parti yu ci dugg, da ngay teg benn, teg benn, tegaat benn, teg benn, teg benn, tegaat benn. Su ma doon waa Pire nag, du ma bàyyi ñu naan Barthélémy Dias mooy jiitu tête de liste ba, waa Pire ñooy jiite tête de liste ba benn, ñaar, première ba, deuxième ba nekk kenn, troisième ba nekk ñoom, parce que ñoom doo nga fi mën a am député. Léegi nag ni ñu duggee ci coalition bii, même tey ji coalition bi su amoon cinq députés, Pire benn la ciy am. Loolu du tas yaakaar bu rëy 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 rëy. Ah, suñu amoon 10 sax député, te xalaatuma ko, Pire ñaari député la ciy am ko moytul wala genre yooyu. Loolu metti wu leen yéen waa Pastefien yi? Man de lu ma metti la, barke mam borom Touba, parce que Pire nag yéene woon naa ko ay député nag ci assemblée bi nag. Waaw, waa Pire yéen lii moom kan moo leen ko géntal wala mu xalaatal leen ko? Ñun duñu ay politiciens yi, wante waa Pire yéen du politique nada. Connaissez-vous yéen tous xamoo leen ko ci politique. Yéen yéen a war a dem ànd ak 00 yii. Yéen su dul dara ngeen amoon 3 virgule xaw ma ñaata, ngeen dem ànd ak 00 yii di coalition ak ñoom. Ñu jël bugga kii Barthélémy Dias naan dañ koy def tête de liste. Yéen ngeen toog di xool ah ba mu perdre loo leen seen. Yéen soo leen demoon yéen dong te xam ni politique di doxee, soo leen demoon yéen dong, su tuutee ba tuuti ngeen am juróomi député. Waa baax na, nañ leen seetaan rek. Comme que nii la demee nag, ah baax na.